Waaw, tey moom li ñu fi indi mooy jeune pharmacien Sénégal yi, ñoom ñoo dajaloo pour waxtaan ci loo xamante ni seen problème la. Problème bi mooy lan? Mooy ni dañoo am ay diplôme, ñun leen du ngeen fi liggéeyee. Laajuñ financement, laajuñ dara, autorisation donc lay laaj. Autorisation, ministre de la Santé moom moo ko jox. Moom moo lànk ni duñ leen ko jox. Ñoom ñoo lànk ni ñun ñoo dul def loo xam ni day tax population bi jot ci garab yi. Donc loolu nag mooy indi problème yi ngay dégg, ndax population yi dañuy soxla garab, duñ ko gis, pharmacie yi doyul, ñuy ut ay raccourci. Loolu donc la, du kenn ku dul ñoom. Buñ ubbee voie yi, pharmacien bu bëgg a installé wu, déposer sa dossier, ñu xool ndax am nga diplôme, ñu xool ndax fi ngay installé wu loi beeg réglementation may na la ko, mais ñu bàyyi ko mu installé wu. Ku bëgg garab, jóge sa kër, dox ndànk dem jënd garab. Ku bëgg conseil, jóge sa kër dem ndànk ci pharmacien bi mu conseillé la. Bu ko defee lenn lu bëri dina dem. Mais fekk nga tëj buntu yooyu, langaamu ci ni kenn du fi dugg, mooy indi lii rek: chômage bi gën a bari, garab yi di gën a jafee jot. Li may lancé mooy président de la République mu ni ministre de la Santé: man dama nekk ci politique de l'emploi. Lan moo tax secteur pharmacie nga xamante ni ay emploi yu bëri mën na fa créer wu, ay entreprise yu bëri mën na fa créer wu, indi ay emploi, nga lànk ni du am? Lan moo tax? Bu nekkee da nga am say ambition personnelle, nga wax ko nit ñi. Lan moo tax man ma ni damay def politique de l'emploi, yow nga lànk ni dooma si jàppale? Ndax secteur pharmacie, yow xam nga ni emploi mën na fa am, mais nga tëj ko ni leen du ngeen fi ubbi ay entreprise, du ngeen ut emploi. Dañoo bëgg président de la République wax ko lool ba pare nag ni ko décret bi ngay ruumandaat pour indi ko ma signé ko, signé wu ma ko, ndax buñ ko signé, man mi nga xam ni damaa nekk di ut emploi des jeunes, damay incohérent, te man bëgguma incohérent. Bàyyil décret bi fi nekkoon ñu liggéey ci, bàyyi leen jeunes yi ñu ubbi ay pharmacie, bàyyi leen population bi jot ci garab.